الله الرحمن الرحيم. الحمد لله أولا، والحمد لله آخرا، والحمد لله ظاهرا، والحمد لله باطنا، والصلاة والسلام على مولانا محمد القائل: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. بعد ذلك، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi ñu bokk Yàlla, bokk doole Alquran. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad salawaatullahi alayhi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Di am mbégte lool ak xol bu fees lool ci jàkkaarloo ak yéen, ñu ne ñi ñooy njabootu Yàlla subhanahu jalla wa ala. Yàlla Yàlla nangul ñu. Mu mel ni bés bi tey bésu Alquran la, jagleel ko Mawlana Mouhamed Diouf ak doom ju baax ja Cheikh Tidiane Diouf radiyallahu anhuma. Ñooñu nga xam ne seen dund yëpp ndeysaan ñu ngi ko jeexal ci Alquranul Karim ak bëgg ahlu Quran. Ñu jàpp ne Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu ngi wax ne inna anzalnaahu fi laylatil qadr, maanaam weeru koor, Alquran mu ngi ko wàccee ci biir weeru koor, waaye ci guddi Laylatul Qadr. Laylatul Qadr nag kenn xamul ban guddi la gaa, waaye am na fu ñu ko njort. Ñi nga xam ne ñoo woor samedi, ñoom njort nañ ne tey la. Ñi woor dimanche njort ne suba la. Ala kulli xaalin, Yàlla nañ ko Yàlla dajale ñun ñëpp. Guddi googu Alquran wàcc nag, te ñoom ñu bëggoon Alquran, ñu jël guddi googu ak bëccëg boobu def ko ñoom seen journée, ñoom ñaar di ñaan Yàlla barke booba ak yu woowa wàcc ci seen ruuxu ya. Ñaan tuñ ci jëmm ya, ndax jëmm ya moom minha xalaqnaakum wa fiha nuidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxraa. Jëmm kenn du ko ñaanal, waaye ruuxu ga ngay ñaanal. Kon seen ruuxu leer yooya, suñu xol yëg lool pour ñu ñaanal leen Yàlla, ba dimbal nga ñu dimbale ñun tamit, ndimbal gi ñun ci ñëw rek moo ñaanal leen, maanaam Yàlla yokk ci seen ruuxu ya leer te taas ñu ci seen barke. Bu ko defee nag, soo ba léegi ñu ngi jàng Alxuraan, bu ko defee ñu noppaluwaale, leeral donte benn nisif la, ñoom ci la leen taxoon jóg. Te depuis weeru koor ñu ngi ci, xëy na dafa tombé. Fa lillahi alhamdu, la leen taxoon jóg loolu, mbaax boobu ak lañ doon wuti, dëggu gëm dëggu, loolu waral ñu bëgg a tafsir benn nisif, barkeele ko ci bés bi, insha Allahu taala. Di baal ñëpp xaq te di baal ñëpp te di wane ak mbégte ci mboolem ko fi teew. Bés bi moom bu jotee, fa lillahi alhamdu, xol bi day féex, day gërëm ñëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Bu ma sañoon ku fi jógee tey, tey suba boo demee nga yokk ba yëg ne yow yokku nga, ndax bés la bu rëy ci man, waaye bés la bu ma fonk, bés la bu ma bëgg, ndax ñii ma koy defal kat, fa lillahi alhamdu, luñ may nawee ak lu néew néew ci mbaax rek, alhamdulillahi rabbil alamin, Yàlla ko jaarale ci ñoom. Kon alhamdulilah, bu ñu yëgee loolu rek war nañ leen a ñun tamit sant, waaye jëfandikoo ay Alquran ba te mooy jaamu Yàlla te rafetal jëmee ci say ñaari waajur, waaye di ko dénk ñëpp tamit rafetal jëmee ci ñaari waajur yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ñu ngi yemoon ak yow démb ci جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Waaye am nañ fi benn ganu Alquran, Serigne Mbaye, ñu ngi lay nuyu bu baax, sang bu tedd la bu baax, ku bëgg Alquran, ndeysaan. Dëkk bu ñuy wax Passy, dëkk bu ñuy wax Thiako, fa la dëkk. Yàlla dogal mu dégg daara ji rek ak bëggaayu Alquran, fa la jógee ba fii, mu ñëw tombee fi lii tey. Wala alhamdu, daara ji la dégg, maanaam mbaaxaay boobu moo ko yëkkati. Moo tax nee naa ko man damaa yéem sax, man moom, wala alhamdu. Waaye rakkam tamit noonu la def, rakkam bi daaw ci heure bii mu ngi fii. Moom tamit dégg daara ji rek, fa am jógee fa paas ñëw ngir xamlante ak ñun, xool daara ji, dugg si daara ji rek ñibbiwaat. Daa waroon na ñibbi, man maa ko ñaan ne ko na toog ba lekk fi ñam.
Ndax jëf ji mu def ak rëy ci man, waaye ak rëy ci alquran, waaye dafay wane ne moom ku baax la, ku bëgg alquran la. Sang bi, Yàlla alquran fayante ak yow bi jaay Sidina Muhammad, barke weeru koor. Ñu ngi koy nuyu bu baax, macha Allah. Qaalat rusuluhum, ñu ngi yemoon ci gaa yi, ñu ne yéen sax, yéen yonent yi, li ngeen ñuy woo, est-ce que ñun gëm nañ ko? Ñun li ngeen ñuy woo, ñun dañ ci sikki sàkka. Qaalat, daal di wax, rusuluhum, seen yonent ya, afillah, moo tax dafa nekk ci Yàlla shakkun ak sikk? Istifham bi inkaar la. Déedéet. Ndax dafa nekk ci Yàlla ak sikk? Déedéet, nekk ci de. Fii tawxiidihi bi dalail al-zahira alayhi, maanaam dalil yi tegtale ne Yàlla dafa ku nekk la, dafa feeñ lool, am lool. Moo tax kon istifham bi kay inkaar rek la mën a doon. Afillahi shakkun, ndax da ngeen di sikki sàkk ndax benn Yàlla am wala ñaar? Déedéet. Yàlla moom faatiri samawaati, moo bind asamaani juróom-ñaar, wal ard, moo bind suufu juróom-ñaar. Te Yàlla moomu yad'ukum, dana mu leen woo ci ngeen topp ko, li yaghfira lakum, ngir na leen jéggal, min zunubikum, ci seeni bàkkaar, wa yuaxirukum, mu yéexee leen ba du leen mbugal, ila ajalin musamman, dem ba ci dig boo xam ne dig bu ñu tudd la, mooy diggu dee. Qaalu, ñoom ñu ne, in antum, déet yéen yonent yi, illa basharun misluna, ndare boo yéen ay nit ngeen rek comme ñun. Waaye yéen nag turidoon, da ngeen namm, an tasudduuna, ba ngeen tere ñu, amma kaana, ca la nekkoon na, yaabu, di ko jaamu, abaawna, suñuy baay. Yéen daal ay nit ngeen comme ñun, comme ma kon yéen mën leen fee nekk lu ngeen nekkul. Ndeysaan, baat boobu moo rey ñu bari. Waaw, kii daal fii lañ nekkoon ay morom, ñu doon ànd, ñu doon def lépp, waaye ñu doon ànd ba ci lan? Ndax ànd ga dafa tax Yàlla moom du xool ku ko neex ci jaam bi mu jox ko dara. Ñoom ñu ne ñoom ay nit lañ comme yéen rek, waaye yéen da ngeen a fekk li doon suñu baay di jaamu, ngeen bëgg ñu ko tere. Waaw, baay la doon jaamu, bu fekkee nekkul dëgg nag doo ko ba. Baay lu muy jaamu lan ko ca toppee mooy dafa nekk dëgg, waaye bu fekkee nekkul dëgg, baay la lu mu jaamu da nga koy bàyyi uti luy dëgg. Fa tuunaa, yéen indi leen ñu, bi sultaani mubiin, ci lay bu leer. Qaalat rusul, qaalat, daal di wax, lahum, ñeel leen, rusuluhum, seen yonent ya, in nahnu, déet ñun, illa basharun mislukum. Dëgg la kay, yéen li ngeen wax dëgg la, ñun ay mbindeef lañ rek comme yéen. Walakin Allah, waaye Yàlla nag, yamunnu, mooy xéwale, ala man yasha, ci ko soob, min ibaadi, ci jaamam. Yàlla mooy xool ka ko neex mu tànn ko def ko ab yonenti. Mbindeef lañ kay, duñu ay jinne, duñu ay malaayka, waaye nag Yàlla moo ñu gënal ci seen kaw, def ñu ñuy ay yonenti, yéen defu leen ko. Yamunnu ala man yasha min ibaadihi. Waaye nag wa ma kaana lana, yellut ñeel ñu, an natiyakum, ba ñu dikkee leen, bi sultaanin, ci benn kawteef, illa bi iznillah. Ñun li ngeen ñuy laaj ñii, mbugal wàcc seen kaw wala ñu indi kawteef, ñun mënuñ ko. Loolu amuñ kattan gi. Kenn moo am kattan gi, mooy Yàlla. Ñun daal li ñu mën mooy wax li ñu Yàlla wax loo, def li ñu Yàlla def loo, waaye amuñu kattan indi loo xam ne Yàlla namul ko. Fal yatawakkal, na wakiilu, ala llahi, ci Yàlla, al muminin, ña gëm Yàlla. Wa ma lana, ñun lu ñu ñeel, allaa natawakkal, ba duñu wakiilu, ala llahi, ci Yàlla. Te waqad hadaana, dëgg-dëgg jubal nañu, subulanaa, suñu yoon. Wala nasbiranna, ñun danañu muñ, ala ma aadaytumuna, ci la ngeen ñuy lor ci seen wax ak seen jëf. Loolu yëpp garaaw, ñun mën nañ ko muñ, waaye ñun kay lañ mënta muñ mooy ndigalu Yàlla subhanahu jalla wa ala. Waaye feek ñu ngi yëg ne ñu ngi ci ndigalu Yàlla, ñu ngi ci lu Yàlla gërëm, yéen lépp lu ngeen ñu wax mën nañ ko muñ. Allahu akbar. Ba jaam bu ne maqaam boobu la war a taxawee. Waaw waaw. Léeg-léeg nga nekk foo xam ne ngay woote, waaye la wax ju ñaaw ju ne da nga ko dégg, ndeysaan. Alhamdulillah. Tey lu ne ñu créel la ko, lu ne ñu sosal la ko, te fekk yow yëgoo tinoo, waaye da ngay xam ne loolu da nga koo donn ci yonent ya. Képp ku jaar yoon boobu da nga dégg lu ne, dañ la waxal lu ne, da ngaa bañ tànk, dafa def nangam ak nangam, dafa def nangam ak nangam, créé rek, ndeysaan. Surtout ñun réew mi ñu dund, maanaam ku baax la ñuy bañ a gis. Boo fi baaxee di wax dëgg, ñëpp a lay créel pour nga sërëx ci pax rek, ñoom ñëpp ñu jàpp la noppi loola ndax dëgg ba ngay wax. Gis nga ko, waaye na nga roy ci yonent yooyu, wala nasbiranna ala ma adaytumuna wa ala Allah, ci Yàlla fal yatawakkal, na fa wakiilu, al mutawakkilu, képp kuy wakiilu, képp koo xam ne yaa ngi wakiilu, wakiilu ci Yàlla, Yàlla moo jara wakiilu. Waaye koo wakiilu ku dul Yàlla, ëllëg da nga ko réccu.
Ndax kooku bu ëllëgee moom du la tal, moom boppam lay tal. Fii ku la fi wax leneen lu dul jaamu Yàlla day nax rek, waaye boo demee ci kanam Yàlla subhanahu jalla wa ala, wallahi da nga xam ne Yàlla fa ne. Wa qaala alladina kafaru, gaa yi weddi ne ñu wax li rusulihim ñeel seen yonent ya, ne leen yéen de la nuxrijannakum, ah yéen comme leen loolu ngeen wax léegi, wallahi dinañ leen génnee min ardina ci suñu suuf si, aw la taudunna, wala boog ngeen dellu fi millatina ci suñu diine ji rek. Ñu leen ñaar daal moom moo fi mën a am, mooy ngeen nekkaat yéefar comme ñun, wala boog sax ñu génnee leen dëkk bi. Allahu akbar. Seet ndeysaan, moo tax mu ñëw rek yow borom xam bi looy dégg lu ne, am na foo xam ne doo fa yegg, am na fu yonent bi yeggoon doo fa yegg. Yonent bi salawaatullahi alayhi dañ ko génnee màkk ndax kàddu dëgg rek ñu bëgg indi laa ilaha illallah, ñu ne ko mukk du fi jib. Ñun ñu ngi téeméer Yàlla bu dul naan nga ne laa ilaha illallah, loolu daa mun a ne. Génnal ci dëkk bi, génne génn rek mbaa rey, ñu génnee ko dëkkam. Yow tolloo ko foofu. Fa awxaa daal di wax yu ilayhim ci yonent ya rabbuhum seen borom, ani ñoom de ñu ne dañ leen génne dëkk bi, wala boog ngeen dem ci diine, waaye nekk leen ci li ngeen ne ñun Yàlla la la nuhlikanna zalimin. Ñoom yéeféer yooyu dinaa leen xalak ñoom ñëpp. Xam nga ñoom génnee, waaye man xalak laa leen di def. Wala nuskinannakum, ñun Yàlla ñoo leen di dëkkaloo al arda suuf si min baadim seen gannaaw. Ñoom dinaa leen xalak, yéen ma bàyyi leen fi yéen. Kon Yàlla moom mbir yi de. Zalika ndimbal googu mu leen dimbale ak donaloo googu mu leen donaloo suuf soosu, li man xaafa maqaami, loolu ñeel la koo xam ne rek mooy ragal na suma taxawaay ci suma kanam man Yàlla, te wa xaafa mu ragal waidi suma dëhlu mbugal. Képp koo xam ne ragal nga Yàlla rek ànd ak moom, suubaa dina defal nasru ci lépp loo xam ne yaa ngi ca. Waaye képp ku lay xeex Yàlla dina ko xalak baal nga dund. Ba tey jii aay bi lay dox de, nekkul ci foofu la yem. Waaye ba tey képp koo xam ne nii ragal nga Yàlla ci la nga ne, am ñu la cay xeex te nekkuñ ci dëgg, ak lu métti métti ne ca, insha allahu Yàlla jox ndimbal bi. Zalika liman xaafa maqaami wa xaafa waid wa xaafa waidi. Wastaftahu, ñoom dañoo sàkkoo dimbandikoo ñoom ñooñu yonent ya ci Yàlla. Ay istansara rusulu billahi ala qawmihim, ñoom ñëpp dañoo sàkku dimbandikoo Yàlla, ne Yàlla dimbali ci ñii nga xam ne ñu mënu si dara, Yàlla ñoo ragal ñoom ñëpp. Wa xaaba perte na kulla jabbarin, ku doon mbër mbër lu mbër amul, mbër Yàlla rek la, mbër mbër lu moo fi ne. Comme ni ñu ko waxee ci dafa rëy, déedéet rëy amul, kenn rëy mooy Yàlla allahu jalla wa ala, moom rek rëy. Waaye rëy rëy lu moo fi ne ak mbër mbër lu, ku fi mbër mbër lu ba yegg ca kanam Yàlla da nga xam ne ma doo mbër wala waxuma la Yàlla, waaye benn soldaam rek boo gisee yow da ngay seey ndax tiitaange, kon doo mbër de. Anidin koo xam ne day dinga dëgg, te min waraihi nekk na ci kanamam jahannam, jahannam te xalaat na ko fii, waaye mu ne jahannam moo nekk ci kanamam, foofu lay dugg. Jahannam bu ko duggee lu mu fay daj, mu ne wa yusqa, def na leen nandal ca safara min ma'in sadidin, ndox moo xam ne dëtt la. Allahu akbar. Dëtt boo xam ne dafa jaxasoo deret ak dëtt, loolu mooy sadid, dëtt wanjar. Dëtt boobu ëllëg yawmal qiyaam mooy nekk seen naan. La ilaha illallah, Yàlla ci Yàlla musal. Hop hop hop, allahu akbar. Ñu ne dëtt jooju fan lay bàyyeekoo? Mooy pëyu njaalokat yi, maanaam fa la loolu di xelleekoo, waa jahannama di ko naan par force. Waaw, par force munoo ko bañ. Wa suqu maan xamiman fa qattaa am'aahum. Waaw, ndox moo xam ne boo ko naanee sa biir bi day xar, te par force nga naan ko. Ndox moo xam ne boo ko téye nii war a naan, balaa moo yegg tàngoor bi day yàq sa kanam bi yëpp ndox tàng, te par force nga naan ko. La ilaha illallah. Seet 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 seet. Min maa in sadid yatajarrauhu, mooy day gis koo xam ne dana ko guux, waaye wala yakaadu yusiixuhu, du xaw sax di ko mën a wan ndax tàngoor, waaye par force du ko yabli de, par force mu wan ko. Gis nga ko.
Wala yakaadu yusiiquhu wa yatihi al mawt, dikkal ko dee, asbaabuhu, dina ko fa dikkal de, waaye du mën a dee. Min kulli makaan, bàyyi ko ci barab bu ne, waaye wa maa huwa bi mayit. Boo duggee safara, façon mbugal bu ne, benn mbugal bu ne rek mën na laa rey yow, waaye Yàlla day téye sa ruu gi, doo dee de. Mbugal bu ne di ñëw rek, mbugal ci kaw mbugal, mbugal ci kaw mbugal. Alxuraan nee na kullama nadijat juluduhum baddalnaahum juludan gayraha. Dëgg-dëgg kay, xanaa boo lakkee ba sa der ba xam loolu kay dee xejja ci. Waaye mu ne day téye ruuga ba doo dee. Léegi nag asbaab yi di ñëw rek, fu nekk di ñëw, ngay lakk te doo dee. Xam nga boo dee sax day neexam, boo dee rek day jeex, maanaam métti bi benn yoon lay doon. Waaye wa maa huwa bi mayyit, dee doo xam de. Ah, xanaa loolu doy na? Mu ne déedéet. Wa min waraa'ihi, nekk na ci gannaaw mbugal googu, azabun galiz. Ah, kon bi méttiwul li. Mu ne gannaaw boobu nag azabun galiz moo fa nekkat, mbugal goo xam ne mbugal bu tar. Ay waay, nangul Yàlla wóor na de. Waay, masalu alladina kafaru, misaalu gaa yi nga xam ne dañoo weddi, bi rabbihim, ca seeni borom, amaluhum, seeni jëf. Léeg-léeg nga dégg ko, waaye déglul yow mii nga xam ne yaa ngi koy laaj. Waaw, tubaab yi niñ baaxee, ñoom seen jëf yi ñu jëf nii nag, léegi ñu ne duñu aljana, kon nu muy demee? Waaw, ñii nga xam ne ñoom dañu fekk ñu néew doole, ñu jël leen, dimbali leen, tabaxal leen kër, ñu dëkk nangam te gëmuñu Yàlla. Waaw, ñooñu nag kon, ah, ñooñu ko mun ñooñu moom mun ñu dem sawara moom. Loolu ngay dégg, waaye déglu aaya mu tontu la rek. Amaluhum karamadin, mu ne ñoom seen jëf ya, xam nga nu mel? Karamadin, dafa mel ni doomu taal, ishtaddat, boo xam ne tar na, bihi ar-riih, ngelaw la, waaye fi yawmin aasifin, ci bés boo xam ne bés bu ngelaw la, bés bu ngelaw lu tar moo am. Du doomu taal nu muy def? Dafay naaw, habaan mansuura, noonu lay mel. Mu ne ñoom seen jëf ja noonu la mel, ndax teguwul ci dëgg. Moo tax jëf pour mu baax dafay tegu ci ngëm Yàlla. Bu tegoo ci ngëm Yàlla, loo def baax na. Wallahi, bu tegul ci ngëm Yàlla, loo mën a def, bu doon ay milliards ngay joxe ci Yàlla, zéro la, habaan mansuura. Amaluhum karamadin ishtaddat bihi riih fi yawmin aasif. Kon Yàlla balaa nga koo defal mu nangu, day fekk ne moom ni mu bëggee nga defee noonu. Loolu jàngale la de. Waaw, waaye taalibe buy tarbiya tamit kazalika noonu la. Du nu la neex ngay defee, waaye na neex ka lay defar, noonu ngay defee nga mën a am ngërëm. Waaye boo defee ne la neex, ah, du am lu la neex de, mënta ne. Gis nga ko? Kon jëfu yéeféer bi ak lu mu bari bari, bu ko yéem, amul njëriñ, ndax tegul ci ngëm Yàlla. Yow sa jëf lu mu tuuti tuuti, yéem ko, ndax dafa tegu ci ngëm Yàlla subhanahu jalla wa ala. Laa yaqdiruuna, ñoom yéeféer duñu am kattan, mimma kasabu, ca la jëf nañ ko, ala shay'in, ci dara, ay laa yajidu lahu sawaban li adami shartihi. Ñoom duñu fekk dara lañ jëf yëpp, ñu dem alaxira fekk fa muy zéro, ndax lañ teguñ ko woon ci charte bi Yàlla bëgg ñu teg ko fa. Zalika, loolu, huwa, loolu, ad-dalaalul baid, mooy réer bu sori dëgg. Mu ne loolu ak réer la goo xam ne tegul fenn. Alam tara, xanaa gisoo? Ankay, yow mii lay waxal de, xanaa yow yëgoo, xanaa gisoo ne anna laa, nak Yàlla, xalaqa samawaati, moo bind juróom-ñaari asamaan, wal arda, moo bind suuf, bil xaq, ci bind ak dëgg. In yasha, bu sooboon Yàlla, yuzhibkum, mu jëlee leen fi, wa yati, mu indi, bi xalqin jadid, ci yeneen nit ñu bees. Wallaay ndeysaan. Te wa ma zalika, Yàlla jëlee leen fi, indi ñeneen ñu bees, loola nekkut ala ci Yàlla bi aziz, ci lu jafe. Loola ci yow la jafe, waa jafewul ci Yàlla de. Mu ne bu sooboon Yàlla, ñu ñëpp mu jëlee ñu indi fi ñeneen. Waaye yow mi bañal Yàlla subhanahu jalla wa ala, ci coobare Yàlla nga fi nee rek, waaye bu neexoon Yàlla, Yàlla jëlee la fi, indi koo gëm. Bu sooboon Yàlla, ñëpp ay gëm ci kaw suuf, kenn du ñàkk gëm, waaye loolaa soob Yàlla. Wa barazu, ñoom génn nañ, lillaahi, ñeel Yàlla, jamian, mboole seen. Fa qaala duafa, duafa ya wax, te moo ñu doon toppe, lilladina stakbaru, ñeel ñi ñu doon topp, ne ah, Inna kunna, ñun de ñun nekkoon nañ lakum tabaan lakum, ñun de nekkoon nañ di leen topp yéen ci àdduna. Ah, yéen de yéen doon suñu sëriñ, yéen de yéen a wax ne yéen ñu garantil aljanna. Ah, yéen de yéen a ñu waxoon ne am nañ warul ngeen ñu ay kër ci aljanna, nangam ak nangam. Waaye ñun dañu indi. Ah, fa hal antum mughnuuna anna min azabillahi min shay? Moo tax yéen da ngeen mën a jëriñ ci ñun ci mbugalum Yàlla ci dara tey? Allahu akbar kabira. Qaalu, sëriñ ya mooy ñun ñañ toppoon te nekkuñ ci dëgg, ne law hadaana Allah, ah, bu ñu Yàlla gindi woon kay la hadaynaakum, ñun kat ci loolee ñu leen den woo, ñun loolu la ñu xamoon de, ñu leen. Allahu akbar. Law wasalana Allahu li daari saada fi dunya bil iman la hadaynaakum, lakin xasalana dalal fa adlalnaakum, faxtarna lana ma li anfusina. Ñu ne ndab lu mu def du la ko jox, waaye yaa ko tey. Yow mi wóor ne ndab lii yow cere nga bëgg te ndab li deful cere, nga dem bugg faa lekk cere. Waaw. Seydi Hadji Malick radiyallahu anhu nee na fa muftaqirun bi muftaqirin yunaadi, luy xew, yudaa'ifu da'fahu fi kulli hiinin. Yow ñàkk di ñaan ku ñàkk, ñàkk plus ñàkk égal ñàkkay ni rek. Ah, gisoo ko? Laa ilaha illallah. Mu ngoog kon ñàkk tey ni gis nga ko. Allahu akbar. Léegi nag ñoom loolu la ñuy wax, mu ndax Yàlla léegi, mu ndax yéen ñii nga xam ne ñun yéen lañ toppoon, ndax da ngeen mën a jëriñ ci mbugal ñu ne ko ah déedéet, ñun daal lañ xamoon ci yéen te moo ñime Yàlla garanti leen na luñ mënul, loolu lañ xamoon, wax nañ leen. Léegi nag sawaa'un alayna, ah, ñoo ci yem de, ñu ngi nii ak yéen, ajazi'na, léegi nu ñu def nag, mu ndax dañuy tiit jàq am sabarna wala dañuy muñ? Ñu ne ñu jàq 5 at, 500 at jëriñu dara, ñu muñ 500 at jëriñu dara. Maa lana min mahis, mënuñoo njuuy fenn Yàlla, amul benn problème bu ñu mën a jaar ba rëcc Yàlla. Fooy rëcc? Yàlla kenn du ko rëcc. Boo arrière tampon, boo doxee mbëkk, boo doxee dóor ko mbagg, boo demee nii dóor ko gauche, boo toogee toog ci kawam, boo demee mbëkk. Ah, la ilaha illallah. Kon foo koy rëccee? Maa lana min mahis fa innahu mulaqikum. Gis nga ko? Wa qaala shaytaan, shaytaan ne Iblis, yow mi topp sa bakkan bi, kenn la ci soldaaru shaytaan yi, déglu ko bu baax. Lama qudiya al amru, ba ñu dogalee mbir yëpp, ñee dem aljana dem aljana, ñee dem safara, dajee ci biir safara, ànd ak seytaane foofu. Seytaane moo seen sëriñ, moo seen kilifa. Ñu tegal ko minbar, mu yéeg ca ko minbar wala xutba ay taalibe. Jumaa ji bu fa kenn jullee, jumaa ji ku fa jullee am nga problème de. Te nag sa bakkan bii boo ko toppee rek da nga dem ci jumaa jooju. Jumaa bi seytaane di xutba, boo toppee sa bakkan dem fa, boo toppee aduna dem fa. Jumaa seytaane bi akay fees. Waaye déglu leen li muy xutba. Wa qaala shaytaan lamma qudiya al amr inna Allaha, yéen sumay taalibe, wér na leen ne Yàlla waadakum, dëhaloon na leen waadal xaqi, dëhalab dëgg. Waaw wala déet? Ñu ne waaw, waaw. Man nag wa waadtukum, ma dëhal leen dëhal boo xam ne xayru kaa'in, dëhal ba nekkul de. Ñu ne ko waaw. Fa axlaftukum, ma wuuteloo leen ak dëhalu Yàlla, ngeen topp ma. Ah, tey nag wa maa kaana lii, man aw ma de, aleykum ci yéen, min sultaanin, benn kattan bu ma leen dimbalee, aw ma ko de. Ah, xam nga lu xew? Illa waaye, illa an daawtukum, waaye rek woo naa leen rek, fastajabtum li. Man daal ñëwoon naa woo leen, Yàlla woo leen, ma woo leen, ngeen bañ a topp Yàlla, topp ma. Fastajabtum li. Léegi nag falaa talumuni, bul ma kenn yedd. Déet, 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 loolu lay wax de. Waaye waluumu anfusakum, yedd leen seen bopp. Waaye loolu laa jàll.
Su boobaa bu kenn yedd seytaane, ndax doone dégguma ko woon, doone borom xam-xam bi waxul, doone yonent bi waxul, yonent bi wax na ba sonn, borom xam-xam wax ba sonn, kii gindee wax ba sonn, kenn ku nekk wax ba sonn, nga lànk dëgër bopp ndax sa bànneexu bakkan. Léeg-léeg nit di topp dara, moom wér na ko ne li mu topp baaxul, saa kenn wax ko, moom xam na ne baaxul, waaye àdduna rek, àdduna ak mbumbaay ak xumbaay moo ko fa yóbbu. Waaye moom xam na ne kii mu topp nii moom si moom, bu dee njub la moo ko gën a jub, bu dee mbaax la moo ko gën a def, bu dee xam la moo ko gën a xam, bu dee ragal Yàlla moo gën a ragal Yàlla. Waaye nag am na ci koomu àdduna lu mu xamut, te bu ko toppee xëj na mu ko cay mosal, mu topp ko ngir loola. Kon kay moom la gën a xam ne moom la baax. Kookee benn soldat la ci soldaaru seytaan yi. Xam nga léeg-léeg ma ne leen ñaari sëriñ am, sëriñ boo xam ne taalibe la ci Seydina Muhammad salawaatullahi alayhi, waaye ak sëriñ boo xam ne taalibe la ci seytaan yi. Te xoolal, ñëppay woote nag ci biir, ñëpp a ngi fi de. Te taalibe seytaan yi sax nag ba matul ñoo gën a bëri mbooloo de. Gay seytaan yi ak ñoo bëri mbooloo. Waaye ndeysaan, yow mi nekk taalibe Seydina Muhammad, boo wootee kenn du ñëw. Waaye seen sëriñ ba de, seen xalifa généraux ba, seen xalifa général ba, la muy wax te ba ñëpp dajee, lii lay wax de: wa luumu anfusakum, maa ana déet man bi musrixikum ma leen mën a xettali, wa maa antum yéen tamit déet yéen bi musrixiya ngeen mun maa xettali. Kenn man ta xettali sa morom. Inni naka man nag léegi man kafartu, weddi naa bi ma ashraktumuuni la ngeen doon bokkaale ak man. Ndax topp gi ñu ko toppoon bokkaale la. Mu ne ko ah, man loolu man defu leen ma ko de, yéen yéen a xam, bu kenn wax ne man ko topp. Min qablu ca àdduna. Inna zalimin, naka ñi bañal Yàlla, lahum am nañ azabun alim, mbugal goo xam ne mbugal guñ méttital la yawmal qiyaama. Bu ko defee nag, wa udxila tabbaleef alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ, wa amilu te ñu jëf asalihaat jëf ju baax, jannatin aljana yoo xam ne tajri mu ngay daw min tahtiha ca suuf ga al anhaaru yolnde, xaalidiina ñu di way sax fiiha ci aljana jooju bi isni rabbihim ca seen ndigalu borom. Tahiyatuhum seen ak niyoo fiiha ci aljana jooju salaamun mooy baatu salaam ndeysaan. Assalaamu aleykum mooy nuyoo waa aljanna. Gis nga ko, tahiyatuhum fiiha salaam. Romb nañ ko ci gannaaw de, da'waahum fiiha subhanaka allahumma. Yaa ngi koy gis. Alam tara, xanaa gisoo, kayfa daraba, naka la saddee allahu Yàlla masalan léeb ci kalimatan tayiba, ci baatu laa ilaha illa allah. Kalima tayiba mooy baatu laa ilaha illa allah. Waaw, baat bu baax benn la, mooy laa ilaha illa allah. Waaw, kalimatan tayiba, mu ne ci baat bu teey ci mooy laa ilaha illallah. Mu ne Yàlla daf ca joxe léeb ka shajaratin tayiba, dafa mel ni garab bu baax comme tàndarma. Mu ne asluha, cosaan la mooy reen ya, saabitun mu nga sax ca suuf, waaye wa faruha banqaas ya fi sama, mu nga nekk ca kaw asamaan. Te tuuti moom day joxe ukulaha meññitam kulla hiinin, bés bu ne, kulla hiinin 4 weer yu ne, kulla hiinin 6 weer yu ne, kulla hiinin at mu ne, kulla hiinin, kulla hiinin. Noonu la gaa yi wéree. Dégg nga ko? Tuuti ukulaha kulla hiinin bi izni rabbiha, ci ndigal borom. Léegi nag noonu la mel. Mu ne iman, te mooy boo waxee laa ilaha illallah, kalimatul iman mooy baatu laa ilaha illallah, dafay sax ci biir xol bi lay sax. Xol bi kon mooy suuf si, foofu lay sax. Waaye jëfa xol bi mu sax, xol boobu jëfam ya yasaadu ila sama, jëf ji chaque jour mu nga yéeg ci kaw asamaan. Te moom jëf jooju yanaaluhu barakaatuhu wa sawaabuhu kulla waqtin. Jëf ji ngay jëf ci yow mi gëm Yàlla, jëf jaa nga yéeg ci kaw asamaan, waaye jëf jooju yow barke bi ak yool bi chaque jour mu ngi wàcc sa kaw. Kon garab googu baax na di. Kon garab, kon kulla hiinin bépp waxtu. Waaw, waaw. Kulla hiinin waxtu bu ne rek sawaab yooyu ak barakaat yooyu ñu ngi wàcc sa kaw. Mu ne noonu la baatu laa ilaha illallah buñ gëm ci biir xol mel. Ay waaye kat ak a naqaree gëm ci biir xol. Laa ilaha illallah.
Am na ñoo xam ne dañoo foog ne gëm laa ilaaha illallaah mooy rek nga toog ne laa ilaaha illallaah. Ah, laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah, loolu gëm la, loolu wax la. Yonent bi ne salawaatullahi alayhi nee na benn baatu laa ilaaha illallah bu Yàlla nangu, adduna yëpp buñ tegoon seen jëf ci benn balance, laa ilaaha illallah ñu teg ko fii, laa ilaaha daale. Waaye ki xam loolu du ko jaaxal. Ah, ndax xam na ne ginnaaw laa ilaaha illallah dara nekkatu. Ah, comme dara nekkatu kay, kon fee dara ñu fay teg, dara duñ ko fa teg. Ndax laa ilaaha illallah moo fi nekk. Gis nga ko, laa ilaaha illallah mu ngoog loo teg. Wa yadribu llaahu, wa yadribu llaahu al amsaal, Yàlla dana sadd ay léeb linnaasi ñeel nit ñi, laallahum yatazakkaruun, ndax ñoom ñu waa mu ne lii léeb la. Nga de di déglu Alxuraan, Alxuraan léeb la. Ah, laa ilaaha illallah moo koy firi. Gis nga ko, wa yadribu llaahu al amsaal linnaas laallahum yatazakkaruun. Waaye sa xol bi saa yu xamee laa ilaaha illallah nga gëm ko sa biir xol bi rek nga firi léebu Alxuraan ya. Loolaa waral lu bari ndeysaan ñi nga xam ne xamaguñu léeb gi, bu ñëwee ci benn aaya rek ñu ne mustabi la wala nangam wala nangam wala nangam. Waaw, wax nañ dëgg, mustabi la ca ñoom. Te tamit ñoom ci xaal boobu la ñu xam, kon xaal boobu lañ mën a wax. Wa yadribu llaahu al amsaal linnaas. Xam nga wax na ne Yàlla mu ngi sadd ay léeb, waaye wa maa yaqiluha illa al aalimuun, ay illa al aalimuun, noonu la mu ngoog. Waaw, mu ne Yàlla sadd na ay léeb de, waaye léeb yooyu aalimuun rek ñoo koy xam. Kon Yàlla ngi sadd ay léeb ndax lan? Nga mun a jàngee ca léeb yooyu yow ba mun a waaru gëm Yàlla subhaanahu jalla wa ala. Gis nga yonent Yàlla Moussa, ba ko Yàlla wonee lam ko won, gis nga ba mu siggee, dafa ne may premier ko gëm. Ah, kon gëmul woon. Mu gëm ba nekk yonent, ne Yàlla dama la bëgg a gis. Yàlla won ko lam ko won, mu daanu xam siggi ne Yàlla maa ngi ki jëkk a gëm. Kooku laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah la xam de. Moo tax mu ne maay ki jëkk a gëm. Gis nga ko, léegi-léeg nit dina dund ba faatu te gëmul Yàlla subhaanahu wa jalla wa ala. Lam foog gëm du gëm. Laallahum yatazakkaruun. Wa masalu kalimatin, waaye misaalu baat boo xam ne xabiisa, baatu kéeféer la, mooy baatu weddi Yàlla. Mu ne boobu xam nga nu ñu koy misaale? Ka shajara xabiisa, dafa mel ni garab gu bon, mooy xettaar boo xam ne ujtussat, dañ koo buddi, min fawqil ardi, ci kaw suuf, maa laha min qaraar, moom amul benn genn. Maa laha min qaraar, amul mustaqa, amul foo xam ne moom fa la war a sax. Gis nga ko? Kon moom te tamit amul bànqaas bu ñu ci kaw. Moom jëmu garab rek ñu buddi ko teg ko foofu, mooy loolu mooy baatu yéeféer, ñàkk gi ñàkk solo. Mënta dund ndax amul reen bu koy dundal. Te amul lenn lu mën a yéeg ci kaw asamaan. Baatu kéeféer mu ne noonu la mel. Mooy baat bi tegul fenn. Ndax baat bi yow mi koy wax di ko weddi wala nga indi leneen foog ne loolu laay Yàlla di ko jaamu, loolu si sa wax rek la yem ak sa njort, waaye nekkul lu xam. Kon du deñ. Wa yusabbit aw yusabbit. Yusabbitu, dana saxal Allahu Yàlla alladina gaa yi nga xam ne amanu gëm nañ bil qawli thabit, ci wax ju sax sa biir bàmmeel. Allahu akbar kabira. Qawli saabit mooy ña ko moom, mooy innal abraara la fi naim, ñoo ko moom. Te ñu ne bu nit ki faatoo ba dem ci biir bàmmeel, dañ koy laaj: man rabbuka wa ma diinuka wa man nabiyuka? Waaye yow ku doon sa borom, waaye lan moo doon sa diine, waaye kan moo doon sa yonenti? Bu ko defee nag ñi gëm Yàlla, Yàlla saxalal leen wax joo xam ne wax ju sax la. Mu tontu ne: Allahu rabbi wa diini al islam wa nabiyi Muhammad salawatullahi alayhi. Ndeysaan. Mu ne man de Yàlla suma borom, waaye Sayyiduna Muhammad moom moo doon suma yonenti, waaye li doon sama diine mooy al islam. Loolu mooy qawlu saabit, mooy nga wax wax ju sax ju jub. Malaayka ne la nelawal, nelawal na sa xel dal, comme seet ni muy nelawee, ni xelam dalee, nelawal noonu. Waaw. La fi naim. Dóor bàmmeel bi, bàmmeel bi yaatu, branché ay tuyau, tuyau jógee aljanna ñëw di ëpp. Loo bëgg mu ñëw. Ah, ventilo ya, waaye clim ya commencé jógee aljanna di ñëw. Ah, xéewal la fi naimin. Waaye wa inna al fujjaara la fi jahimin. Buñ la laajee la ngay laaj doo ko mën a tontu, ndax tontoo ko woon fii, nga naan la adri, la adri, ah, man di déggoon naa gaay naan nangam ak nangam.
Ñu fëgg la benn mbolle boo xam ne ba ci juróom-ñaari suuf nga jëm. Ba pare nag xañ ci bàmmeel bi ne ba meew mi nga xam ne njëkkoon nga ko màcc ci sa weenu yaay keroog ba nga juddoo day génn. Laa ilaha illallah. Hop hop hop. Ndax lan? Ndax suuf si nim la tàncee. Ba pare nag ñu branché ay tiwo mbugal ca safara, mu ñëw fekk si la foofu. Jaan ya ñëw, jiit ya ñëw, fekk la fa, di la mbugal, di la mbugal, nga yaakaar ne fii la, mu ne déedéet, yaslawnahaa yawma diin. Léegi moom yawmal qiyaam lay doog a dugg safara. Kon loolu lan la? Loolu lancement film bi rek la. Yàlla ci Yàlla musal. Bil qawli saabit fil hayaati dunya, adduna bi ñoom Yàlla daf leen di saxalal te moo ñu nangu laa ilaha illallah. Wa fil axira, Yàlla da leen saxalal te mooy ñu mën a tontu laaj ya leen di laaj. Kon mboolem koo xam ne gëm nga Yàlla, Yàlla daf lay defal qawlu saabit ci àdduna, mooy nga nangu ne laa ilaha illallah. Daf lay defal qawlu saabit ci àlaxira, te mooy nga mën a tontu yooyee malaaka yi di la laaj. Wa yudillullah, Yàlla dina réeral azzalimina, tooñkat ya. Wa yafaalu llah, Yàlla dina def ma yashaa, lu ko soob. Alam tara, xanaa xooloo, ila alladina, jëm ci gaay nga xam ne baddalu, ñoom dañoo wottee nicmatallahi, xiiwal ga leen Yàlla defal, kufran, ak weddi. Wa ahallu, ñu wàccee qawmahum, seen nit, daaral bawaari, kërug alkande ga. Ci kër googu mooy la mu ne jahannama, ak ba Yàlla. Jahannam, kër googu daaral bawaar mooy la mu ne mooy jahannama. Maanaam nit ñi nga xam ne ñoom Yàlla daf leen a xiiwalal ba pare ñu weddee xiiwal googu, weddi Yàlla, wàccee seeni nit safara. Lu ñu wàccee seeni nit safara moo ñu réeral seeni nit. Xam nga koo woo ca la nga ne ba mu ñëw fekk si la ci loolee nga ne, fu mu dugg moo la fa dugal. Fu mu dugg moo la fa dugal. Bu dee safara moo la fa dugal, bu dee aljana moo la fa dugal. Ndax moom moo sabab li tax nga fekk si ko ca loola, bala la fa fekk fekk la fa. Mooy wa ahallu qawmahum daaral bawaar. Te loolu nag jahannam mooy jahannam, yaslawnaha, dañ fa dugg de. Wa bi'sa, ñaaw na, bon na, alqaraar, saxuwaay ba jahannama la. Mu ne sax jahannama ñaaw na de te métti na. Allahu akbar. Ey, ku xamoon jahannam, da nga jaamu Yàlla ba dootoo nelaw. Lépp loo jàpp fii ne fii ci àdduna ne ak méttit la, loola lu neex la, comme galaas ci ku mar ca mbugalam Yàlla. Loo fi jàpp ne rek mbugal gi métti na ba métti na, loola dafa sedd guy boo ko comparé ak mbugalu Yàlla subhanahu jalla wa ala. Kon nañ jaamu Yàlla te saxal ko. Waaw, topp ñi nga xam ne dañuy won ci yoonu Yàlla. Wa jaalu, ñu def lillaahi ñeel andaadan, ay nawle. Waaye loolu ñoom ñoo koy def nag, waaye neew fi. Comme ni mu la ko waxee démb rek, dafa am loo xam ne bul wax ne ñoom dañuy jaamu ay yàlla, ndax boo nee dañuy jaamu ay yàlla sax dafa mel ni kon ay yàllaa ngi fi. Te fii ay yàlla neew fi, Yàllaa fi ne, kenn moo fi ne. Waaye nag ñoom seeni njortu la ñuy jaamu. Mooy comme li ma la wax démb, ñoo fekk bant bi yett ko, njortu ne bant bii de bu ma ko tuuralee soow, jaamu ko, jullil ko, mun na maa jëriñ. Kon jaamu bant bi de, ndax bant bi mbindeefu Yàlla la, moom kon njortam lay jaamu. Wa jaalu lillahi andaadan li yudillu, ngir ñu réeral, an sabili, ci yoonam wa. Qul, waxal ne tamatta'u, waaw, bànneexu leen ci àdduna lu néew rek, waaye fa inna masirakum, seen mujj de, ila naar, jëm na safara. Kon bu mu la xéem ay 4x4 di la romb, mu wóor la ne ñii nanguluñ Yàlla te yow nangu Yàlla, bu mu la xéem de. Bu mu la xéem ngay dëkk ci këru sàkket, gis ku yëkkati étage ci sa kanam, bu desalee jox la nga lekk, te mu wóor na gëmul Yàlla te yow gëm nga Yàlla, du dara. Fa inna masirakum ila naar. Qul tamatta'u, yéen ñi bañal Yàlla, bànneexu leen rek, mujj mujj safara la. Waaye yow mi nangul Yàlla, mujj mujj aljanna, doonte métti na. Ñëw rek. Qul, waxal, li ibaadi, ñeel suma jaam, alladina, jaam yi nga xam ne amanu, gëm nañ, nga xam ne yuqimu, dañuy taxawal asaala, julli, wa yunfiqu, ñu dundale, mimma razaqnaahum, ca la wërsëgal na leen ko, sirran, ci lu nëbbu, wa alaaniya, ak ci lu feeñ, min qabli an yatiya, njëkk muy dikk, yawmun, bés boo xam ne laa bay'un, njot amul fii te bés ba, wala xilaal, amul xaritoo. Ey, Allahu akbar kabira. Naxante yi bari na de. Bés bii. Akbar.
Laa bay'un fiihi wala xilaal. Yàlla diwa sama xarit dugg na fi, naa fa dugg. Ah, déedéet. Yàlla xaaral ma jaay sama nag bi jox la ko, après nga baal mu dugg fii. Non, non. Laa bay'un fiihi wala xilaal. Gis nga ko, yawmal qiyaam loolu jëriñ kenn dara. La nga jëriñ nit mooy jëf ju baax. Jëf ju baax rek moo jëriñ nit. Waaye diwa suma baay, diwa suma maam, diwa suma xarit, diwa suma sëriñ, naa ko suma sëriñ, déedéet. Sëriñ gi fii la yem. Xam nga lu njëriñ sëriñ? Mooy mu teg la ci yoon bu baax ba nga am lu baax, ëllëg dugg àjjana. Loolu mooy njëriñ sëriñ. Waaye tekkiwul ne sëriñ bi dafa am njëriñ ci kanam Yàlla wala mu mun ci kanam Yàlla dara. Yonent yi sax nafsi la ñuy wax. Yonent yi kuñ dem ne nafsi, waaw, comme yonent yi mooy téléphone naan nafsi nafsi. Kon sëriñ ne la woon dëgg nga jàpp ko mu dëgër, bu la woon dëgg ba ko fa seeti borom dëgg. Laa bay'un fiihi wala xilaal. Allahu alladi, Yàllaay ki nga xam ne xalaqa samawaati, moo bind juróom-ñaari asamaan, wal ard, moo bind suuf, wa anzala, moo wàccee, mina samaay, ci asamaan, maa an, ndox, fa axraja, mu génnee, bihi, ci ndox ma, mina samaraati, ci meññit, rizqan lakum, muy wërsëg boo xam ne yéen a ko moom. Wa saxara lakumul fulka, mu tàggata leen gaal ngeen si dugg di nappi di am jën di lekk. Li tajriya, ngir na gaal ga daw, fil bahri, ca biir géej ga. Bu ngeen buggee jéggi war jéggi, bu ngeen buggee nappi war dem nappi. Ah, nga foog ne bant boobee bu ko Yàlla tàggatuloon, garab na mu diisee nga yett ko dugg ci biir gaal, du dugg ca ndox ma, ca ndox ma la jëm de, mais Yàllaa ko téye. Gis nga xeer bi Yàlla tàggatu, boo ko sànni mu ne ca ndox, te xeer a gën a oyof. Kon lu téye gaal gi ci biir ndox mi? Allahu akbar kabira. Li tajriya fil bahr. Yàlla mu ne maa tàggat gaal gi, ne ko hee gaal, taxawal ci kaw ndox mi, ndax doomu aadama am ci yow njëriñ, bul dugg ci biir mukk. Moo tax nit chaque jour mu gis lu ko waar, waaye da koy jege jege ba dootu ko warati. Waaye loolu kay doy na kéemaan. Yow mi war ci biir gaal gi, gaal gi la gën a diis, te boo nee ca dara dugg ci biir. Te yow yaa ngi ci biir gaal gi, yaa ngi sa fukki morom ak diisaayu gaal, te gaal gi mu fenn. Nga dem jàpp jën sar ba mu fees, nga ñëwaat. Allahu akbar, nañ sant Yàlla. Bi amri, ci ndigalam. Wa saxara lakumul anhaara. Yàlla mu ne maa leen tàggatal dex yi ngir ngeen mën cee béy mbéyam noor. Ah, am na foo xam ne du ma ko def géej parce que kon ñu, waaye dama koy def ndox mu yem. Léegi nag ngeen xotti ko, di fa béy kaane, di fa béy soble, di fa béy nangam, di jaay, di xam dara. Yàlla mu ne ndox mu maa ko fa téye de. Bul foog ne sa pexe ko fa téye. Bu demee ba wàññeeku nga tiit rek, Yàlla dawal beneen dex mu fees, mu ñëw wàllu ko, mu fees dell. Wa saxara lakumul anhaara wa saxara lakumu shamsa, mu tàggatal leen jant bi, wal qamara, ak weer wa, daa'ibayni, ñu de waay sax ci seen fuluk ya. Duñ ko wàcc mukk, duñ ko wàcc tuuti. Gis nga bu ci saaraan tuuti rek nga jàpp ñu ne jàppal ñu weer wa, ñëpp commencé kat di ñaan Yàlla, di def nangam ak nangam. Gis nga ko, daa'ibayni. Wa saxara lakumul layla, Yàlla mu ne maa leen tàggatal guddi, li taskunu fiihi, wan nahaara, ma tàggatal leen bëccëg, li tabtaxu fiihi min fadlihi. Maa tàggat bëccëg ngir ngeen mën a uti wërsëg. Boo xëyee di dem liggéey, guddi nga ñëw dallu nelaw. Yàlla mu ne man maa ko def. Wa jaalna layla libaasan wa jaalna nahaara maashan wa banayna fawqakum sab'an shidaadan. Wa aataakum, Yàlla mu ne maa leen jox, min kulli ma sa'altumu, ci lépp loo xam ne laaj ngeen ko, ala xasabi masalihikum. Lépp lu ngeen, moo tax nit ki lépp lu mu ñaan Yàlla na am yaqin ne Yàlla nangu na ko, waaye Yàlla day xool xasba bi nga xam ne moo baax ci moom mu jox ko. Ah, yaa ngi ñaan milliard, te milliard ñoom doo ko fekkee. Yàlla di yow dama bëgg nga yàgg. Mu bàyyi la ak ay junni ak 2000, 3000, nga cay ne rek. Gis nga ko, nga laaj ko 4x4, mu ne déedéet, yow 4x4 baaxul ci yow de, xaaral ma jox la 405, jàpp ca. Dégg nga ko? Mu ngo waaw, tabarakallah. Am na ñoo xam ne ñoom, wa aataakum min kulli ma sa'altum, mooy bu leen joxe 4x4, 4x4 la, ndax 4x4 la baax ñoom. Ñun nag Yàlla ci bokk. Waaw kay. Wa aataakum min kulli ma sa'altum.
Mu ne wa in tauddu ni'matallahi la tuhsuha. Mu ne bu ngeen bëggee lim xiwalu Yàlla yi yam leen xiwalal yéen yow nit, laa tuhsuha, mën a ko takk ndax bëri. Wax mu ñu bëri de, yow rek commencé xool tey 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 kese xiwal gi la Yàlla defal. Commencé compter du xaaj. Ba nga xëyee léegi la fi Yàlla defal ci xiwal, laa ilaha illallah Rasulullah, mënoo si dara. Waxuma la nag ba nga juddoo ak léegi. Ba nga juddoo xamoo yaay kan, xamoo yaay lan, xamoo lu la lor, xamoo lu lay jëriñ. Kan moo lay fegal loraange yàgg yooyu ba nga xëy mën a xàmmee? Xiwal googu xam nga la la. Waaye kan moo def say nopp yi muy dégg ba nga mën a jàng xam, sa bët yi muy gis ba nga mën a gis loo jàng, sa bakkan yi mu tayarti ko ba nga mën a noyyi, sa gémmiñ gi mu xar ko ba nga mën a tibb dugal fa, defal la ay bëñ nga mën a sàqar mi. Allahu akbar. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xoolal bu ci benn amee problème nga tiit. Boo xëyee noppi métti, kenn dootu dégg. Suma nopp daara yëpp dañuy xam ne nga feebar. Ah, suma nopp bi, suma nopp bi, suma nopp bi, suma nopp bi. Te pourtant Yàlla nee la julli te julli woo de, te kenn yëgu. Yaa ngi tëdd sa néeg ba julli, Yàlla ne la julli, julli woo, Yàlla sutural la nëpp. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Xam nga lu tax? Innal insana, xeetu kéefër, la zalumun, tooñkat la, te kafaar, ku bëri lu muy weddi Yàlla la. Gis nga ko, mooy ku bañal Yàlla. Innal insana, naka nit ñi bañal Yàlla, ñu naa la zalumun kafaar. Looloo tax wa fàttalikul is xaala ba waxee Ibrahimu, rabbi, yow suma borom, ijaal, defal, haazal balada. Waaw, haazal balada da ko maarifal fële, mu ne haaza baladan aminan. Gis nga ko fële ca Baqara ba, fii mu ne haazal balada aminan. Kon Ibrahima am na lu ko Yàlla xamal, ndax ba muy ñëw ne haazal balada am na lu xewoon. Gis nga ko, wa iz qaala Ibrahimu rabbi jaal, rabbi, yow sama borom, defal haazal balada, Makka, def ko aminan, ay za amnin, mu nekk dëkk bu am sécurité. Yàlla defal ma ko dëkk bii. Ibrahima moo sanc Makka. La ilaha illallah. Ibrahima, tabarakallah, ñaanam nga Yàlla nangu na ko, waaye ñaanam nga barkeel na, waaye dëkk ba barkeel na. Am na koo xam ne lu mu sanc mu barke. Ibrahima sanc na dëkk, dëkk ba bari na de. Yàlla mu ne defal dëkk bi mu nekk amin. Wajnubnii, te nga gàddu ma man, wa bani, ak sumay doom, an na'budal asnaam, ba duñ jaamu xërëm. Ndax rabbi, suma borom, innahunna, xërëm yi, adlalna, réeral nañ, kasiiran, lu bari, minan naas. Ndeysaan, loolu xew, da nga gis koo xam ne jullit la de, boo demee jàkka mu dem jàkka, boo jullee mu julli, waaye bu amee problème, xërëm bi la gën a wóolu ni Yàlla. Xërëm bi la gën a wóolu ci Yàlla. Kon kay xërëm yi réer nañ lu bari, ndax jàpp na ne xërëm baa gën a gaaw.